Jërëjëf Assane Thioune, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy déglu ci njolloor gi. Benn waxtu mooy door a jot sënkam, nu dellu si am yéene jukki leen xabaar yi. Bokk na ci li ñu fas yéene faram-fàcce ni ñaar ñoom ay gaañu gaañu yu métti ca Sédhiou, ñi nga xam ne dañoo bokk ci actrice nga xam ne office bu mag boo xam ne bi dañuy xeex lépp loo xam ne aju na ci wàllu drogue ak yooyu, di ko sërxal ci àll bi, di ko tàbbal itam, ak benn koo xam ne ki ci ASP yi la bokk. Ñoom nag ay balu fetal moo dal ci seen kaw bii gannaaw ba nga xamee ne ñoom tam fayu nañ ande daal ak koo xam ne ki nee ñu dafa yoroon ay nagam wala daal ab rëbbkat, moom itam sax ne am na ñu ne gaañu na. Enquête bi ubbi nañ ko ci, daañ ci dikk léegi ak kii di Moussa Dramé. Ci gox yooyu la xeex bi ñuy xeex tam inondation yi, maanaam ndox yi. État bu Sénégal taataayu ndox yooyu lu toggoo fukki, lu xaw a jege 10 dëkk yoo xam ne yi daal wax nañu ne ci bokk nañ ci programme boobu leen: Ndakaaru, Ndar, Pikine, Louga, Tëngéej, Tivaouane, Matam, Kaolack ak Tambacounda. Lu tolloog 60 milliards ñu dugal ko ci loolu. Daan ci dikk léegi ci biir xabaar yi itam, toftal ci tamit defaraat dëkk yi nga xam ne tam ñaare ak quartier yu bare bari nga xam ne ñaare bu bët sibi ci nawet bi day faral di yàqu, mënees na ko joyantiyaat. War nag dafa laaj ak càmbar gu baax a baax. Dikk tamit ci lépp loo xam ne li aju na ci tam ci ñi nga xam ne dañoo gere woon nekk ci waa yoonu saxaar gi, téye woon saxaar gi ca Thiès ba kenn mënta dem, kenn mënta ñëw, bàyyi nañ ko ndax ñi ngi tàmbali fay leen seen i koppar. Daan ci dikk léegi. Dakar Dem Dikk moom, gannaaw ba nu fa jëlee kilifa gi di Maître Moussa Diop, syndicat ba ñu fa nekk ñoom nee ñu nañ ko audité, càmbaraat ko daal, ndax lu baree bari dafa am ay manquement. Daan ci toftal itam wàllu coronavirus bi fi ñu ci jot a toll ak yeneen i xabaar.
Maodo Faye.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd ngeen ànd ak nun ci njolloor gi. Ñaar ñoom ay gaañu gaañu yu metti ci Sédhiou, ñi nga xam ne ñoom dañuy xeex lépp loo xam ne aju ci ñuy trafic wàllu drogue ak yu demee noonu le, ak benn ASP ñi nga xam ne ñu yore ci wàllu kaaraange gi itam ci guddi gi biig. Loolu gannaaw ba nga xamee ne ñoom dafa am rek daal lu njuti gundoon lu njuti gaañ ci àll bi ca boori Sédhiou, waaye nag am kon ko xam ne ki dem soqante na ak ñoom ab balu fetal. Ñu ne daal kooku ab éleveur la ko yoroon ak jur, ñi ne tam ab rëbbkat la. Ak lu ci mën a am daal, moom sax nee am na ay gaañu gaañu moom ci boppam, waaye ñaar ñeet am nañ ci ay soqante balu fetal ba am na ci gaañu. Moussa Dramé.
Mbir mi mu ngi xewee ci boori 23 heures, 11 waxtu, ci diggante ay dëkk bi di Malifara ak Diabougou, féetewoo ci commune Nianga, ci tali bi la ñu duppee route nationale numéro 6 ci département Goudomp. Ci kaddu yu bari yoo xam ne jot nañ ko taataan, dafa am benn policier di agent de la police de l'Office central pour la répression du trafic illicite des stupéfiants, ñu gën xam ci OCRTIS, ak it benn ASP di agent de sécurité de proximité, ñoo xam ne ñoo dem di xaar ay trafiquants de drogue ci barab boobule. Te it mu am ci kenn koo xam ne da doon dawal benn moto, mu daal di génn ci barab boobule. Policiers yi ne it dañ ko arrêté, mu bañ a taxaw, waaye yàggul tuuti mu dellu soit am ci it sox boo xam ne daf ko jëmale seen i boor. Ci kaddu boo xam ne ba tey fësal nañ ko it, mu am ci it benn fusil artisanal, mën a fetal yoo xam ne tëgg yee ko defar. Mu am ci it gaañ-gaañ yu métti métti yoo xam ne amal na ko it ci policier bi di OCRTIS, ndax it fu nekk ci yaram dafa am ay plomb, maanaam ay xeetu doom boo xam ne it moom mooy dugg ci yaram ji it fu bare. ASP bi it naka noonu it am ci fu bare boo xam ne it daf ci am ay gaañ-gaañ, waaye nee ñu it ki nga xam ne si moo di policier bi moo ci ëppale ci gaañ-gaañ yoo xam ne jot nañ kaa am. Ci kaddu yoo xam ne tamit jot nañ kaa taataan ci boor yi ñaanga, ñu bare ñoo xam ne ñoo askanoo ci commune boobu la it leneen la ñuy layal, ndax it ci kaddu boo xam ne mu ngi soxexoo ci Yoro Mballo, nekk meeru ñaanga, nee na it gannaaw bu mu laajee ñu bare, dañ ko xamal ne it waa jiile moo xam ne moom moo soq ko jëmale ko ci kaw policier yi. Ne ñuy policier yi ñoo njëkk soq ci moom laata muy dellu soit am soq boo xam ne it moom it def na ko ci ñoom. Yoro Mballo di ci yokku ne it barab bay dafa am lu bare loo xam ne it ay xeetu bandi la ñuy dogale ay nit ñi di nangu seeni doomi alal, ndax it nee na it bés bi ko jiitu woon talaata, am na it ay nit ñoo xam ne nee ñu woon ay douanier la ñu woon, ñi daal di nangu doomi alal bu toll ci 10,002 moo xam ne dañ ko jëlee ci kenn koo xam ne mu ngi fekk baax ci dëkk boobu la te ak it yeneen jumtukaay yoo xam ne jëlee nañ ko ci moom. Waaye fi mu toll nii it mbir mi dafa jaxasoo lool, kenn amagu ci lu leer. Lu am ba des moo ne rek ñett ay bés yi ci gannaaw, policiers yi di OCRTIS tegoon nañ loxo lu bare ci yamba ci barab boobu la, te it ñu bare njort na it trafiquants yi mënees nañ organiser wu ñoom it. Brigade régionale OCRTIS xamal na ci ne it fi mu toll nii duñ leen may benn yoon ñi dal di jàllale li ni mel. Ñi fàttali ne sax am na kenn koo xam ne mu ngi fekk baax ci réew Guinée Bissau, policiers yi lay teg ko loxo ci ay bés yee weesu, te it ñu dal di ko jébbal parquet bu Sédhiou. Policier bi day bu OCRTIS moo xam ne moom moo ci jëlee gaañ-gaañ bu métti métti ba ci njolloor ci alxames bi, ñu doon fexe ba mën ko yëbal Dakar ngir ñu mën cee woyal ay faj. Ki si doon jokkoo ak yéen Sédhiou, Moussa Dramé bu Sud FM.
Moussa, ñu ngi lay jaajëfal. Xeex bi ñuy xeex inondation yi, maanaam bu bët sébee, bu tawee, ndox mi waame yi muy def di yolu ci mbedd yi, ak ñu war ko mën a joyantiyaat 10 dëkk yoo xam ne yi bëgg nañ koo defar, defal ko assainissement. Ndar ca la bokk, Ndakaaru gi, Louga, Tëngéej, Tivaouane, Matam, Kaolack, Tambacounda. Bu ko defee loolu lu tolloog 60 milliards ci sunu ay koppar. Programme la nag boo xam ne bi nee ñu gouvernement bi taxawal na ko ngir loole mën a nekk itam lu jàppandal ay pompage ak yëpp li manque ndox mi itam. Àndaa ci itam directeur bi ñu dénk wàllu aaru ak waajal lépp loo xam ne jëm na ci wàllu inondation yi, Alpha Sidibé, jokkoo ci ak Ndeye Marème Ndiaye.
Am na lu ñu def. Li ñu def mooy que président tabax na au moins 2000 logements, génne ay nit ci mbënn, Yóbbu leen ci ay logements sociaux ci cité Tawfekh Yaakaar ak Niaga. Mais aussi parce que bi mu ñëwee tamit dafa fekkoon fii benn projet bu ñuy wax projet Jaxaay boo xam ne jeexul woon, mais dafa jeexal boobu tabax foofu tamit 505 logements. Donc au total 2500 logements la ñuy tabax, jox leen ay population yi nga xam ne dañu nekkoon ci mbënd. Mais programme bi yemul Dakar rek, parce que programme bi mu ngi continuer toujours au niveau du ministère de l'urbanisme, parce que dañu prévoir aussi tabax au moins 700 logements ci yeneen dëkk yu mel ni ay Thiès, lu mel ni Saint-Louis, lu mel ni Fatick, lu mel ni Kaolack et cetera. Am na ay programme yu ndaw yoo xam ne dina permettre ñu génne population yi ci mbënn.
Yaa ngi koy tudd léegi, bëri na ay projet yoo xam ne dañu ko fi teg ngir fexe ba xeex lépp lu jublu ci wàllu mbënd bi, fexe it ba askan wi génn nag ci jafe-jafe yu ñu ciy konteel. Ndax tey jii mën nañu wax ne ba ngeen tàmbalee projet yi ak léegi, am na loo xam ne daal askan wi ñu ngi ciy gis seen bopp?
Li ñuy def Dakar fii, c'est vrai que ñu ngi wax waxu mbënd, mais comparé ak li passé, c'est-à-dire lu li nekkoon fii en 2012, bon, nit ñi xam nañ ne que ça n'a rien à voir. Lu mel ni par exemple Dalifort, ñooñu bon fàtte nañ luy mbënd, Ouest Foire et cetera, une partie de Bambey. Am na yeneen investissement yi ñuy def ay Diourbel par exemple, ah, ay Ngolomit. Am na daal yu ñuy def yoo xam ne c'est visible et te nit ñi mën nañ ci teg seen loxo.
Mën nañ ci teg seen loxo. Daañu ko dara léegi sax bu jàppandale ci ceetal la xabaar yi. Li aju yi tamit ci li nga xam ne moo def moo di joyantiyaat ak defaraat quartier yi nga xam ne ñaare ndox mi dafa naan gàdd gàddaaral, ñu duppi koy inondation. Loolu mën a ne la, am nañu seen xam-xam ci wàllu fànn bu, waaye nag bu keroogee itam fokk nag mu laaj càmbar bu xóotu xóot ngir mën a joyanti loolu la. Abdou Birahim Diop waxtaan ci ak Babacar Samb.
Saluer d'abord cette vraiment décision présidentielle très importante, vraiment, parce que aussi ku xool léegi, chaque fois bu nawet commencé, quartier yi nga xam ne ci dëkk dëkkuwaan yi sax ba ci biir dëkk ba ci sax ville yi ci ëpp dañuy am ay coono yu metti yoo xamante ne ci wàllu dëkkuwaay bi. Donc nekk na loo xam ne lu ñuy rafetlu. Loolu nag boo koy def nag ci dëkk boo xamante ne déjà fa nit yi nekk la, waaw, fi nit yi nekk la, dëkkuwaay yi, donc du nekk loo xam ne lu yomb la yomb, mais quand même nekk na loo xam ne mal nécessaire daal pour faj jàngoro. Des fois góor bi il faut nga xoos ko pour mën ko kii. Donc foo xam ne ni nekk nañ fa, nga jëlee leen fa pour defaral leen fa, wala nga xool est-ce que sax liggéey yu ñu nekk sax nekk na liggéey yoo xam ne baax na pour comme dëkkuwaay. Waaw, nekk na loo xam ne du yomb moom, du yomb, dina laaj ay moyens yu bëri.
Li ni mel, est-ce que laajul benn étude boo xamante ne bu mucc ayib la?
Ah waaw, ay étude moom c'est à la base, parce que xam nga comme boo xoolee, boo bëggee def yu mel noonu, da ngay am ñaari difficulté yoo xam ne moom ñaari contrainte majeure. Benn bi moom mooy nga am ay études fiable ak xaalis. Xaalis boo fekkee am nga xaalis bu doy, nga mën a def ay études yoo xam ne yu baax la, parce que des fois dina am dëkkuwaay yoo xam ne da ngay nekk ci foo xam ne soo xoolee nekkul place su dëkkuwaay, place boo xam ne yoonu ndox la. Yoonu ndox moom ku fa nekk, des fois boo bëggee def ay opération d'aménagement yi nekk na lu possible, mais des fois day demander à ce que nga def ay moyens yu métti yu cher, wala des fois tamit nga xool léegi yow est-ce que sax li nga bëgg a def déplacer population yi dëkkuwaay du gën a yomb. Loolu yëpp ay étude moom mooy tax nga mën a xam léegi loolu ndax lu mën a nekk la wala lu mënta nekk la.
Jeex na tàkk. Ñi nga xam ne dañoo meroon ba fut di cheminot yi yoonu saxaar gi nekk ci BDF DBF, ngeen baal ñu, ñoom nag la seen merma tegg nañ ko, ndax ñi ci demoon retraite ci atum 2018 ñu ngi leen di fay. Babacar Ndaw.
Cheminot à la retraité yi tàmbale nañ jot seen koppar. À la retraité atum 2018 nag ñoom ñoo tàmbale mbir mi. Amadou Jigi Diagne jiite collectif ñi à la retraité ci Dakar Bamako ferroviaire 2018, 2019 ak 2020.
Léegi dañuy njëkk a fay ñi nga xamee ni ñoo demoon retraite 2018. Altine 7 fan si weer wi dina commencé fay ñi nga xamee ni ñoo retraité 2019. Altine 14 si weer wi dina fay ñi nga xamee ni ñoo retraité 2020. Suñu paree si ñooñu, dinañ song ñi nga xamee ni seen borom kër dañoo génn àddina.
Ñoom nag tey jii buñ ci egsee, jàpp nañ ne ñu bare dugal nañ ci seen loxo, ba tax na 7 fan ñuy yendu di fanaan fi nga xam ne mooy gare bu Thiès, waaye it dakkal lépp lu doon dem ak dikk.
Ñu bare dugal nañ seen loxo, parce que am na ñoo xamee ni dañ koo dox ci suuf. Meeru Thiès Talla Sylla, li mu si dox yëpp yëg nañ ko. Association wu imam yi ak ulema wu Thiès, gàcce ngaalaam.
Ñoom cheminot à la retraité yi ñaan na nag lu ni mel bu mu amati ci kër gi. Amadou Jigi Diagne.
Li nu négocier lépp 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 lépp, dañ si boole lu mel nii. Suñu mënee def ba mu bañ fee amati lu mel nii, bu mu fi amati na dakk. Biñ ko waxee directeur chemin de fer bi nga xam ne moom nañ doon toogal, moom wax nañu ni si kàttanu Yàlla lii dina def lépp ba dootu fi am, ba nga xamee ni képp ku retraité, kàttanu Yàlla dina jël sa xaalis jox la ko.
Di fàttali lu toll ci daanaka 500 million koppar moom la leen jox ngir ñu complété ci li nga xamante ne jotoon nañ ko jël. Amoon nañu 80 million ak Yu ñu leen avancé woon ci jamono Tabaski. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar, ci Dakar Dem Dikk, kilifa ga fa nekkoon jiite woon ko di Maître Moussa Diop, jëlee nañ ko fa ci conseil des ministres bi nga xam ne doon nañ ko amal démb. Loolu nag ba mu amee, wax nañ ne daal bàyyi na fa nag ay tolof tolof. Loolu nag syndicalistes yi ñoo ko wax daal ne daal car yu baree baree bari dañoo paan, benn dawatu ci IPM yi itam fay ñu ko, coopérative habitat yi wàllu dëkkuwaay yi weggu ko woon, fayu ko woon. Mbir mi daal doy waar ak IPRES bi. Syndicat ba nag nee ñu kët fii balaa caa dara xew fokk ñu càmbar ko, audité ko daal, ndax ñooñu mooy da tax yëf yi yéwén. Alioune Badara Konaté mi jiite ñooñu nga xam ñoo di liggéeykat yi nekk ci Dakar Dem Dikk am na lu mu ci rotal ci téléphone Mame Diarra Dassilou.
Ñun bettuñu. Ñu jàpp sax ni dafa yéex. Moussa Diop bañ ko war a jëlee ci boppu société bi dafa yàgg, parce que depuis très longtemps wane na des signes d'essoufflement que ne moom mënutul dem. Mënutul dem dans la mesure où boo xoolee entre 2014 et 2020 amassé na fi une somme d'argent boo xamante ni wax dëgg Yàlla bu fekkente ni développement société bi rek moo ko soxal, alors société bi kon développé na bu yàgg. Tey jii suñu moitié car yi dañoo panne. Transport urbain bi gis nga ne car yu ndaw yi ñoom ñoo koy def. Loolu du suñu rôle ñun. Artu nañu état bi ne ko attention, il faut que nga jël sa responsabilité. Yow yaay dugal fi xaalis, yaa fay dugal ay car, yaa fay nommé directeur général. Donc lépp lu ñu def si biir société bi dafa war a leer. Te waa ji acte yi posé nii jëmul kër. Donc il faut ngeen dimbali ñu ci loolu. Mais depuis le mois de janvier ba léegi ñu ngi posé le même problème. Peut-être tey la ko Yàlla sottal, mais ba mu war a jógee si bopp Dakar Dem Dikk yàgg na, du tey.
Kon dafa bàyyi ay problème yu bëri.
Dafa bàyyi ay problème yu dul jeex. Tey jii boo demee si Dakar Dem Dikk, boo demee au niveau du service social, pré baptême amul, coopérative d'habitat yi kenn leen kenn fayu leen, IPM bi kenn fay ko, restaurateurs yi waxi noppi. Ay problème rek la fa bàyyi yu dul jeex. IPRES, caisse de sécurité sociale kenn fayeeku ko. Yooyu yëpp dañ ko suspendre en attendant ñu trouver de l'argent. Lii ñun fu ñu jëm fan la? Dafa war a rendre compte de sa gestion.
Loolu moo tax ngeen di exiger audit.
Waaw, bien sûr, moo tax ñu exiger audit organisationnel ak audit financier pour xool société bi fu mu toll fan la.
Kon ñoo ko déggandoo ci Dakar Dem Dikk, 83 nit yoo xam ne wax nañu ne am nañ doomu jàngoro jooju ci Covid 19 bi, coronavirus bi, 41 ay, ngeen bàllu ci wàllante bi lañ, 33 nag ñoom ci daal ay nekk ci Sowétas fi nu toll nii. Docteur El Hadji Mamadou Ndiaye.
Ci 1032 test yi ñu jot a def, 83 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 42 mooy cas contact, mooy ñi nga xam ne jot nañu feebar bi parce que dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci 41 cas communautaire. Cas communautaire mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñ fu ñu ko jëlee. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Thiès am na ci juróomi cas communautaire, Gibraltar am ñaar, Grand Dakar am ñaar, Guédiawaye ñaar, Kaolack am ci ñaar, Kédougou ñaar, Mariste am ci ñaar, Mbao am ci ñaar, Parcelles Assainies ñaar, Sédhiou am ci ñaar, Tivaouane am ci ñaar, Yeumbeul ñaar, Ziguinchor ñaar, Fatick am ci benn, Ngor benn, Ouakam benn, Ouest Foire benn, Passy am ci benn, Pikine benn, Point E benn, Rufisque benn, Saraya am ci benn, Sicap Liberté 2 benn, Touba benn ak Yoff benn. 47 si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 33 ñu nga réanimation. Kenn ñàkkul bakkanam bésu démb alarba 2 fan ci weeru septembre bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal woññi na 10,826 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag 9553 wér nañ ci, 287 ñàkk seen bakkan. Mu des 3985 ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale di ñaanal ñooñu nekk hôpital, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale di woo askan bi ñu gën a sàmmonte ak digle yi muy joxe bés bu nekk. Di leen fàttali nag na ngeen aar seen bopp, aaraale seeni njaboot ak askan wi. Pour loolu nag mu ne ngeen bàyyi xel ci masque bi, bu leen ko fàtte, di raxas seen loxo saa bu ngeen ko munee, te aussi respect distance sociale, mooy maanaam fépp fi nga xam ne mbooloo yi dañ fay daje nga fexe ba bàyyi lu toll mètre sa diggante ak ki nga janool, ki nekk sa ginnaaw, sa càmmoñ wala sa ndeyjoor. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaam.
Li aju itamit ci xeex doomu jàngoro bi mu bañ a yokk ca Mbaaw, service d'hygiène ba fa nekk ñoom ñi ngi ñaax daal askan wi ci béréb yi nga xam ne daal dafay bari ay doomu aadama lool, nu ñuy fexe daal ba puudar ko ba yëf itam gën a wàññeeku. Moustapha Kane am na lu mu ci moom mi jiite service d'hygiène bi nag ci gox yooyu lay ak wàllu communication ba maanaam yore ko, am na kàddu yu mu ci rotal, ñu déglu ko.
Kon tey ñu ñëw fii nag di lancer fii ci Mbao, ndax Mbao importance bu xam ne am na ko ci wàllu Dakar ak aussi sax ci wàllu rek problème mu hygiène ak yooyu. Kon nag loolu moo ñu indi fii tey. Loolu tamit boo gisee tey ñu tànn ko fii mooy dañoo amat aussi partenaire boo xam ne ñu ko boo xam ne benn projet USAID la, ñu koy wax médicament technologie pharmaceutique, bu gis liggéeyu service d'hygiène ni mu ama solo ak moom ba ñuy gis ñu ñàkkoon ay moyens lool, mu ne man dama leen a bëgg a jàppale ngir ngeen former seen agent yi ba ñu am xarañte bu baax ci traitement yi nga xam dañ ko def. Xam ngeen ne service d'hygiène moom ci xeex bi ñuy xeex mbas mi, moom rôle dafa nekk ci li ñuy wax prévention, contrôle infection, maanaam feebar bi ni muy wàlle, moo xam ci barab yi ni faje la, moo xam ci biir dëkkandoo yi la, ni muy wàlle moom xeexam foofu la jëm. Moo xam day waxtaan ak nit ñi ngir di leen fàttali mesures barrières yi, wala sax muy pomper barab yi nga xam ne nit ñi dañ fay dajee, ndax gis nañ ne contamination yi lu mel ne marché yi boo gisee sax tëjoon nañ leen, lu mel ne masque yi loolu tax ñu tëjoon leen, waaye comme ubbiwaat nañ leen war nañ leen di pomper régulièrement ba bu fekkente ne virus bi dafa nekk ci jaww ji, ñu am produit yoo xam ne nii ak appareil yi ñu yor suñu ko pompé vraiment virus bi dafay dem ba faagaagal ko. Boo xoolee ñu lu mat 40 nit dajale na leen fi ñu ndax dañoo jël brigade Pikine nag, Guédiawaye, Kër Massar, dajale leen fii, ndax xam ngeen ne service d'hygiène wax dëgg yàlla sax en matière d'effectif dafa xaw a néew doole. Te loolu mi ngi ci plan stratégique bi nga xam ne moom financé nañu ko. Def naa ne balaa yàgg ci ay officier wala ay sous-officier wala agent yu nekk sur le terrain danañ ci mën a am lim boo xam ne nii quand même dana tax rôle bi nga xam ne xame woon nañ ko service d'hygiène colon ya ba nëgëni nga xam ne fu mu mës a dem ñu ne visite bi ñëw na, doole jooju moom leen bëgg a indiwaat. Waaw, tey moom boo gisee ñu indi matériel bi jàppalee ko waa Mbaaw, waaye nag tey dañoo indi matériel bi pour jàppale leen ci barab yi nga xam ne nii lu mel ne ay marché lay doon wala lu mel ne structure de santé nga xam ne yooyu xaw nañ cee néew doole.
Odile Minkilaan, ñu dem ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf Maodo Faye, nuyu naa la, nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy déglu. Xabaaru tàggat yaram yi ñu dooree ko ak li nga xamante ne moo jëm ci Ligue africaine des champions. Xam ngeen ni 3 weer rek a dox suñu diggante ak lii di préliminaire yi. Teungueth FC nag moo fas yéene teewal Sénégal ci boobule compétition, waaye teew ba dina xaw a métti lool ci li nga xamante ne moom moo jëm ci waajtaay bi. Bu ñu sukkandikoo ci kàdduy directeur technique wu Teungueth FC di Alassane Dia, ñu teewlu ko.
Waaw, ni ñu koy préparé déjà mooy depuis quand même des semaines au niveau du club ñu ngi liggéey ci wàllu administration bi pour parfaire en tout cas suñuy document yi ñuy may ñu engagé. En même temps aussi liggéey ci wàllu moyens yi ñu war a mettre en place ak logistique bi. Maintenant programme technique bi nga xam ne bi mooy permettre peut-être joueurs yi ñu reprendre, retrouver seeni capacité, loolu c'est du ressort de l'entraîneur et de son staff. Ñoom nag ñu ngi ci xalaat.
3 weer ngeen am ngir waajal compétition bi ba xam ndax temps bi dina doy.
Bon, xam nga nag li ñu toog dafa bari, donc bu ñu nee 2 mois aussi, bon, dañuy jéem a xëy na def planification rek, mais planification bu kañ lay doon pour les entraîneurs. Maintenant il va falloir faire ça parce que ñun ñoo engagé wu pour dem bokk ci Coupe d'Afrique bi, donc il faut que ñu régler problème yooyu en tout cas progressivement et sans faire du mal aux joueurs. Ay du mal mooy ñu surcharger leen inutilement, ñu fexe ba ñu retrouver petit à petit seeni capacité. Mais jafe-jafe yi nekk sama kanam nag mooy fooy jëlee sparring parce que non seulement club yi commencé gu ñu entraîner, nawetaan sax bi nga xam ne daan jouer léeg-léeg ñoom amul, donc boole ci encore protocole sanitaire bi nar a nekk ci kanamu club yi, ñaari club yi sax laay wax. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne ñu ngi ci sunu kanam. Bon, maintenant on verra bien nank nank comment naka lañ koy mën a gérer.
Alassane Dia di directeur technique bu Teungueth FC. Kon tour préliminaire yi 20 fan ci weeru novembre bi ñu dëgmal ci nag lañ koy daal di door. Teungueth FC nag di teewal Sénégal ci Ligue africaine des champions. Jaraaf bu Dakar moom ci Coupe CAF bi lay féetoo. Ñu wax nag ci Ligue des Nations, ñaareelu édition bi tey ji lañ koy daal di door. Ci programme bi nag Allemagne Espagne bu 18h45 jotee, muy benn ci affiche yu mag yi nga xamante ne moom la ñuy xaar tey jii ci bëccëg bu njëkk bi. Ba tey bu 18h45 jotee, Ukraine moom dina laaleeg Suisse, Russie ak Serbie, Turquie ak Hongrie, Finlande ak ñii di waa Pays de Galles, Bulgarie Irlande, kon Slovénie ak Grèce, Moldavie ak Kosovo, Îles Féroé ak Malte. Waaye laata jongante yi nga xamante ne bu 40 simili toftaluwee ci lii di 6 waxtu ci ngoon ci nag lañ koy daal di amal. Waaye jàpp leen ni bu 16h jotee kii di Lettonie dafay daal di dalal Andorre.
Maodo Faye.
Jërëjëf Odile, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñu dem ci ki ñuy dalal di directeur bi ñu dénk wàllu aaru ci li ñuy yore inondation yi, maanaam waame mi ak bu bët sebbi, Alpha Sidibé, jokkoo ak Ndeye Marème Ndiaye.
Sud FM, ganu bés bi.
Ñu ngi ak Alpha Sidibé, yow yaay directeur de la prévention et de la gestion des inondations ci ministère de l'assainissement. Tey jii nag ñu bëggoon xam bu ñuy def xayma jëmale ko ci gox yi nga xam ne mbënd bi daf leen a sonal, lan mooy seen tolluwaay fii ci biir réew mi?
Li ma ci mën a wax mooy que xam ngeen ni yéen ñëpp, bi président ñëwee ci pouvoir bi, dafa mettre en place benn programme décennal de gestion des inondations. Programme boobu lañ ko tënkoon ci ñetti phase. Dafa amoon benn phase urgence, benn phase intermédiaire ak benn phase moyen et long terme. Phase d'urgence bi ak phase intermédiaire bi déjà on def nañ ko, ça a été déjà exécuté. Ñu ngi ci phase moyen et long terme. Ci li ñuy def ci programme boobu, dañu def d'abord ci premier sous-programme bi mooy li nga xam ne lépp loo xam ne dafay tax ñu gën a xam suñu dëkk, dëkkuwaay yi et cetera. Donc mooy li ñuy mën a wax aménagement du territoire. Donc léegi loolu déjà am na liñ ci def lu am solo, mooy que tey Sénégal am na li ñuy wax schéma directeur d'aménagement et de développement territorial boo xam ne dina schéma directeur dina permettre ñu gën a planifier, maanaam ci jël en compte dans suñu planification yi lu mel ni risque inondation. Mais ci beneen pàcc yi mooy bi nga xam ne mooy restructuration ak relogement bi, foofu tamit ñëpp teg nañ seen loxo que am na lu ñu def. Li ñu def mooy que président tabax na au moins 2000 logements, génne ay nit ci mbënn, yóbbu leen ci ay logements sociaux ci cité Tawfekh Yaakaar ak Ñagga. Mais aussi parce que bi mu ñëwee tamit dafa fekkoon fi benn projet bu ñuy wax projet Jaxaay boo xam ne jeexul woon, mais dafa jeexal boobu tabax foofu tamit 505 logements. Donc au total 2500 logements la ñuy tabax, jox leen ay population yi nga xam ne dañu nekkoon ci mbënn. Mais programme bi yemul Dakar rek, parce que programme bi mu ngi continuer toujours au niveau du ministère de l'urbanisme, parce que dañu prévoir aussi tabax au moins 700 logements ci yeneen dëkk yu mel ni ay Thiès, lu mel ni Saint-Louis, lu mel ni Fatick, lu mel ni Kaolack et cetera. Am na ay programme yu ndaw yoo xam ne dina permettre ñu génnee population yi ci mbënn.
Yaa ngi koy tudd léegi, bëri na ay projet yoo xam ne dañu ko fi teg ngir fexe ba xeex lépp lu jublu ci wàllu mbënd bi, fexe it ba askan wi génn nag ci jafe-jafe yu ñu ciy jànkonteel. Ndax tey jii mën nañu wax ne ba ngeen tàmbalee projet yi ak léegi, am na loo xam ne daal askan wi ñu ngi ciy gis seen bopp?
Li ñuy def Dakar fii, c'est vrai que ñu ngi wax waxu mbënd, mais comparé ak li passé, c'est-à-dire lu li nekkoon fii en 2012, bon, nit ñi xam nañ ne que ça n'a rien à voir. Lu mel ni par exemple Dalifort, ñooñu bon fàtte nañ li mbënd, Ouest Foire et cetera, une partie de Bambey. Am na yeneen investissement yi ñuy def ay Diourbel par exemple, ah ay Ngolomit. Am na daal yi ñuy def yoo xam ne c'est visible et te nit ñi mën nañ ci teg seen loxo. Programme yi nag day continuer, ah programme day continuer parce que comme ni ma leen ko waxee toujours ci réalisation ak drainage eaux pluviales yi, am na benn programme bu bees tamit bu ñuy def dans au moins 10 dëkk, ah te boobu ONAS mu ngi ci. Donc boo demoon tey Kaolack, nga dem Xaaxul, di nga gis ne am na lu ñu fay def. Boo demoon Kaffrine, nga dem Diamaguène Centre, di nga gis ne ñu ngi fay def. Donc liggéey bi mu ngi continuer, ah voilà. Donc c'est vrai que dina continuer, c'est vrai que am na fu am na lu ñu réglé, am na li des, mais ñu ngi ci.
Léegi nag, ci lu jublu ci yenn ci gox yu mel ni Pikine, Guédiawaye ak tamit sax yeneen gox yi nekk ci biir réew mi, dañoo gis ne ba léegi malgré seen projet yooyu yëpp daal, ñoom ñu ngi ci biir ndox bi. Ndax am na loo leen jagleel?
Oui, c'est-à-dire que boo xoolee tey en fait li fi gën a compliqué ci Pikine ak Guédiawaye effectivement mooy ñi nga xam ne ay quartiers yu bees la, maanaam ay zone d'expansion urbaine, la zone de Rufisque. C'est vrai que léeg-léeg bon day am un peu retard entre installation nit ñi ak réalisation ouvrage. Mais li ma la mën a wax mooy que dëkk yooyu yëpp, dëkk bu nekk am na programme am, te programme yi comme li ma ko waxee ñu ngi en cours d'exécution. Benn processus la, mais ñi ñaa ngi ji.
Alpha Sidibé, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Maodo Faye.
Jërëjëf Abdou Aziz, jërëjëf Assane Thioune. 38 minute moo feggu ci benn waxtu. Foofu la xabaar yi bu ñu ngi leen di ñaanal jàmm.